Comme ni ma ko expliqué woon ci leçon bi wees, contraction yi nekk na mbir yu am solo ci anglais, ndax ñi nga xamante ni dañoo nàmp làkk wi moom la ñuy faral di ëpp lu ñuy utiliser, waaye itam dina la gën a yombalal sa anglais. Bi ñuy njëkk am mooy it will. It will. Will waxoon naa la ni dañ koy utiliser bu fekkee dañu bëgg a wax ci loo xamante ni dafay am, dina am ci jamono yi ñëw. Dégg nga, loo xamante ni futur la, yëg seegul waaye dina yëg si, maanaam luy ñëw la. Dégg nga, it will dañ koy gàttalee it'll, it'll, it'll. Dégg nga, mu mel ni dafay nekk it'll, it'll, mais buñ ko liiree comme américain yi dañuy wax it'll, it'll, it'll. Jàpp ko bu baax a baax. It'll gàttal la ci it will, it'll, it'll. Nañ xool exemple yi. It'll be ready soon. Comme ni ki laaj la ana añ mi, nga yeah, it'll be ready soon. Dana noppi balaa yàgg. It'll be ready soon. Dana noppi balaa yàgg. It'll be ready soon. Dana noppi balaa yàgg. Gis nga, it'll be easy. It'll be easy. Dina yomb. It'll be easy. Dina yomb. It'll be easy. Dina yomb. Kon yombagul waaye dina yomb. Kon nga bàyyi xel bu baax a baax ni it'll be ready soon lan la woon? It will be ready soon. It will la woon. It'll be easy lan la woon? It will. Leen dañu dem ci baneen muy must not. Must not dañ koy gàttale mustn't. Must not, mustn't. Ok, must not, mustn't. Must dañ koy jëfandikoo ngir wane obligation, ngir wane warteef. Dégg, kon bu indee not dafay dàq, dafay yor maanaam waroo def nangam wala waruma def nangam wala waroo wala waru leen ak yooyu. Boobaa loolu lay tekki. Must not ñu gàttal ko ni mustn't. Must not, mustn't. We mustn't be late. Waruñoo tardé. We mustn't be late. Lan la woon? We must not be late. Waruñoo tardé. You mustn't do that. Waroo def loolu. You mustn't do that. Waroo def loolu. Lan la woon? You must not do that. You must not do that. Waroo def loolu. You mustn't do that. Kon bu fekkee xamoo mustn't, man ngay déglu chaque jour must not, te boobaa jafe-jafe day am. Moo tax yi il faut nga jàpp ko bu baax a baax a baax, jéem ko maîtriser aussi. Dañuy am beneen muy that is. That is. Ok, lan lañ koy gàttalee? That's. That is, that's. That is, that's. That's the new boss. That's the new boss. Kee mooy patron bu bees bi. Kee mooy njaati gelu bees li. That's the new boss. Kee mooy patron bu bees bi. That's the new boss. Kee mooy patron bu bees bi. Dégg nga, kon gis nga, bu la neexan mën ngaa wax that is the new boss, waaye that's moo gën a gàtt. Dégg nga, loolu la ñuy woowe contraction. That's what I am waiting for. Loolu laay xaar. Loolu mooy li may xaar. That's what I am waiting for. Loolu laay xaar. That's what I am waiting for. Loolu lay xaar. Bala ñuy jàll ci beneen bi, ñu lay fàttali bu fekkee gan nga ci kër gi, abonné ko ba léegi nga abonné. Fii dañ fiy jàngale anglais ci wolof. Seen mbokk la Chérif. Ok, was not. Was not la ñu am, ñu gàttale ko wasn't. Was not, wasn't. Was not, wasn't.
Comme nga ni lan? He wasn't around here. Nekkul woon fii. Kon was buñ ko tekkee rek mooy tekki nekkoon na. Was bu fekkee ne dañu indi not, dafay tegtale négation, maanaam dàq, dégg nga? Kon nekkul lay tekki, nekkul woon lay tekki, parce que passé la nag. Na nga ci bàyyi xel bu baax. Bu fekkee présent la, maanaam li teew, dañuy wax is, mais was passé la. He wasn't around here. Nekkul woon fii. He wasn't around here. Lan la woon? He was not around here. Nekkul woon fii. She wasn't my roommate. Nekkul woon sama ku ma bokkal néeg. Waaw, roommate mooy ki nga xam te nii na bokk néeg. Nekkul, maa moom bokku ñu woon néeg, dégg nga? She wasn't my roommate. Nekk maa moom bokkuñu woon néeg. Kon nga bàyyi xel bu baax a baax. Gis nga ne he laa ci jëfandikoo ak she, ak ban moo ci desaat? It. It wasn't tough for me. Méttiwul woon ci man. It wasn't tough for me. Méttiwul woon ci man. It wasn't tough for me. Méttiwul woon ci man. Kon am nga he, am nga she. Ban moo ci des? Muy I, parce que ci yooyu rek lañ utiliser was not. Was ci jëmmam, moo xam mu am not wala mu bañ ko am, yooyu rek lañ koy jëfandikoo, muy he ak she ak he, she, it ak I. Ñeent yooyu la. Moo tax bu ci nekk mu indi ci exemple. I wasn't there yesterday. I wasn't there yesterday. Nekkuma fa woon démb. I wasn't there yesterday. Nekkuma fa woon démb. Yesterday gi rek dalay wan ni kon was passé la, dégg? Was not wala wasn't passé la. Leer na, yaakaar na. Dañuy continuer, ñu am baneen muy what is. What is dañ koy gàttale what's. What is what's. What is what's. Nekki nga ni "What's your name?" Xam nga da nga dégg léeg-léeg nit ki ni la "What is your name?" Lan mooy sa tur? Bu la neexee nga gàttal ko ni ko "What's your name?" Dégg nga? What's your name au lieu que "What is your name?" Baax na nag boo ko bàyyi ji ni mu guddee noonu, waaye boo koy gàttal, what is ngay gàttal daal ni what's. What's your name? Noo tudd? What's your name? What is your name? What's your phone number? Lan mooy sa numéro téléphone? Lan la woon? What is, nga ni what's, daal di koy gàttal. What's your phone number? Lan mooy sa numéro téléphone? What's your phone number? Lan mooy sa numéro téléphone? Nga jàppale ko soo bëggee laaj nit ki lan mooy sa numéro téléphone. Su la neexee mën nga ko wax loolu. Am na nag yeneen anam yoo ko mën a laaj aussi yu gën a tegginu. Ñu am baneen muy where is. Where is, noonu lañ koy gàttalee. Where is, where is, where is, where is. Dégg nekki nga ni lan? Where's the restroom? Where is mooy ana nangam, nga teg ci li nga xam te ni moom ngay laajte. Where's the restroom? Ana douche yi. Where's the restroom moon ana toilette yi, ana wanag wi, ana douche bi. Where's the restroom? Ana douche bi. Where is la woon, nga ni where's. Where's the restroom? Ana douche bi. Where's my wallet? Ana sama kalpe. Wallet mooy kalpe. Where's my wallet? Ana sama kalpe. Where's my wallet? Ana sama kalpe. Kon gis nga where is ñu gàttal ko ni where's. Waaye noonu la ñu continuer, ñu am baneen mooy are not. Are not suñ koy gàttal dañuy wax aren't, aren't, are not, aren't, are not, aren't. Bu dee are not nag, ci yii nii lañ koy utiliser, ci pronoun yii nii, dégg nga? Comme nga ni "We aren't happy today", parce que we are la ñuy wax. We aren't happy today. Bégguñu tey. Maanaam we are not happy today. Bégguñu tey. We are not happy today. Bégguñu tey. Kon we are not la ñuy wax.
You aren't at work. You aren't at work. Nekkoo ci liggéey bi. You aren't at work. Nekkoo ci liggéey bi. You aren't at work. Nekkoo ci liggéey bi wala nekkuleen ci liggéey bi. Dégg nga, loolu nga jàpp, parce que you suñ ko waxee, contexte bi moo ñuy wan ni kenn lañ bëgg a waxal wala mbooloo. They are not good people. They are not good people. Nekkuñu nit ñu baax. Yaa ngi dégg? Mais bu fekkee dañ ko gàttal, lañuy wax they aren't good people. They aren't good people. Nekkuñu nit ñu baax. Kon gis nga ni are not lañ gàttal ni aren't. They aren't good people. Nekkuñu nit ñu baax. Leer na. Dañu dem ci baneen te mooy did not. Did not, suñ koy gàttal dañuy wax didn't. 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 Niki nga ni lan? You didn't give me the money. Joxooma woon xaalis bi. You didn't give me the money. Joxooma woon xaalis bi. You didn't give me the money. Joxooma woon xaalis bi. Kon lan la woon? You did not. You did not, ñu ni you didn't. Did not, didn't. Gis nga nim gàttee. We didn't get a refund. Jotuñu woon remboursement. Nga jàppale ko, refund mooy remboursement. Ni ki tey nga jëndoon benn bagage, peut-être mu am benn jafe-jafe, nga delloo ko pour ñu joxaat la xaalis bi. Yaa ngi dégg? Loolu remboursement la. Nga dégg ñu naa kenn remboursé wu ma. Refund mooy remboursement. Leer na. Waaye dañuy am he is. He is boobaa lan lay nekk? He's. He is mooy nekk na, he's. Dégg nga? Kon noonu lañ koy gàttalee, he's. He's au lieu que he is, mais he's. He's in the living room. Lan la woon? He is in the living room. Ñu gàttal ko ne he's in the living room. Mu ngi ci salon bi. Living room mooy salon. He is in the living room, mi ngi ci salon bi. He is in the living room, mi ngi ci salon bi. He is my employee. Sama employé la. He is my employee. Sama employé la. Man maa ko jël mu may liggéeyal, sama surga la. He is my employee. Ok, lan la woon? He is my employee. Dañuy continuer ba tey comme niñ amee his. Yaa ngi dégg? Noonu lañu amee lan? She is, ñu gàttal ko ni she's. She is, she's. Dégg nga? She is, she's. Niki lan? She's my first wife. Mooy sama aawo. First wife mooy ab aawo. Dégg nga? Kon yaakaar naa xam nga ni ñu waxee ñaareel, second wife, ñaareel, ñetteel, third wife, ñeenteel, fourth wife. Leer na. She's my first wife mooy sama aawo. Dégg nga? Sama soxna si njëkk. Kon gis nga, she is la woon, ma ne she's. Waaye itam noonu la ñu amee it is. It is, ñu gàttal kon it's. It is, it's. Niki it's my job. Mooy sama liggéey. It's my job. Au lieu que it is my job, man it's my job. Mooy sama liggéey. Kon dañ ko gàttal ci it is. Waaye ba tey ñu amaat baneen muy he has. He has, lan lañ koy gàttalee? His. He has, his. Moo tax na nga bàyyi xel bu baax a baax, parce que dañ ni la woon he is, his lañ ko gàttalee. He has aussi ñu ngi ko gàttalee his. Kon ñoo bokk nuñ leen gàttalee, waaye contexte bi moo lay woon ban lañ ci gàttal. Dégg nga? Niki lan? He's just sent the money. He's just sent the money. He's just sent the money. Léegi la yónnee xaalis bi. Léegi la yónnee xaalis bi. He's just sent the money. Léegi la yónnee xaalis bi. Kon fii da ngay xam ni du he is. Dégg nga? Parce que loolu mënul nekk. Fii mënuñu fee wax he is. Kon fii he has la. Kon he's just sent the money. Léegi la yónnee xaalis bi. She's set the table. She's set the table.
Dégg nga? She's set the table. Comme niñ waxee he has ni his, noonu la ñu waxee she is, she has ñu ni she's. Dégg nga? He has his, she has she's. Loolu laa bëgg a wax. Ok, she's set the table. Préparé na table bi. She's set the table. Préparé na table bi. Ñu am baneen te mooy bi mujj ci suñu leçon tey, muy here is. Here is lan lañ koy gàttalee? Here's. Here is, here's. Here is, here's. Nekki nga ni here's my phone. Sama téléphone a ngi nii. Here's my phone. Sama téléphone a ngi nii. Here's my phone. Sama téléphone a ngi nii. Here's the ring. Jaaro baa ngi nii. Here's the ring. Jaaro baa ngi nii. Mu nekkoon here is the ring. Yaa ngi dégg? Jaaro baa ngi nii. Maanaam yi du soppeeku, wax naa la ko, nee naa la contraction du soppi maanaam yi, mais wax ji lay gën a gàttal. Here's the phone. Téléphone baa ngi nii. Yaa ngi dégg? Mu nekkoon here is the phone. Lii moo nekkoon sunu leçon. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, waaye ñu leen di fàttali képp koo xam da nga bëgg suñu formation 3 mois bi, da nga yónnee message ci numéro bi 75 634 34 98. Contraction yi incha allah dinañ ci indi yeneen, waaye ñu leen di fàttali rek képp koo xam seetaanago vidéo bu njëkk bi, lien bi mi ngi ci commentaire yi bi jiitu, mën nga dugg nga daal di koy seetaan incha allah. Ba baneen yoon, kaay làkk anglais. Take care.